Mbokk yi, tey la dimanche 12 mars, mbokk yi, 2023, ci stade Lamine Gueye bu Kaolack. Mbokk yi, Pambay moom moo nu fi woo, borom yaa musuy production, fii ci Kaolack. Mbokk yi, tuddee combat bi Papa Demba Bitèye, dox ci diggante Baye Mandione ak Bébé Saloum. Arbitre bi laaj na ay jugeem, waaye laaj na ñaari mbëri, nee nañu pare nañu. Ku ne sa tànku càmmoñ nga jiital, combat bi du yàgg. Ñaari attaquant la nu, Baye Mandione, Bébé Saloum. Mbokk yi, ndeysaan, yéen a ngi ci la 2STV, la première chaîne de télévision privée ci Bantamba. Mbokk yi, la première émission de lutte au Sénégal. Ñi bégalanteeg yéen, Bébé Saloum à droite, Baye Mandione à gauche. Leewtoo ku dalagul. Drapeau Pape Demba Bitèye, drapeau directeur Sénélec. Attention, Baye Mandione, Bébé Saloum. Baye Mandione door na ko coup droite bu dal. Laay lay la laa gàllaaj tëb na de. Baye Mandione, Bébé Saloum, attention, Baye Mandione daw na dajeeg Bébé Saloum. Attention, Baye Mandione, Bébé Saloum daan na ko. Bébé Saloum daan na ko. Baye Mandione, Bébé Saloum daan na ko. Bébé Saloum, Baye Mandione doon déclenché mbot suru xurëcc. Bébé Saloum daan na ko. Jëli bi leer na, amul werante. Oh waaw, leer na.